Tàggat yaram am Fatou Bàkk bi daanu na nga dellu si yaatalal ñu ko.
Waaw, ñu tàmbaleeg football féminin. Ñu xam ne suba Sénégal dafa war a jouer place qualificative am ci Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne war nañ ko dëgmal fële ca Guinée en 2013. Waaye nag ñoom dinañ dajeek adversaire bu am solo muy Maroc. Maroc nag tey ci suba entraîné wu nañ fële ci stade Demba Diop. Nee nañ nag ñoom pare nañ ngir mën a qualifié wu malgré Sénégal mu ngi taxaw seen kanam. Ñu déglu ci reportage Cheikh Sadibou Diarra, Khali Ndiaye ak Dissa Prera.
Équipe Maroc bu jigéen ñi fas naa yéene attaqué bu Sénégal. Loolu la seen entraîneur xamle tey ci ajuma ji. Moom gis na ne goneem yi pare nañu ngir def résultat.
Récupérer toutes les joueuses qui étaient blessées au Maroc parce que.
Jotaat nañ sunu ay joueuses yépp ndax ginnaaw match aller bi dañoo amoon ay blessé yu bëri, waaye ñëpp wér nañ. Défense bi gën mooy bi attaqué, dinañ jéem a dugal bi am ndam.
On va essayer de marquer pour qu'on assure notre victoire, Inch'Allah.
21 gaynde yu Maroc yi tàggatu nañu tey ci stade Demba Diop, waaye ñu ngi naqarlu bu baax ni terrain bi mel. Teewul ñu gëm ne mën nañ fay am qualification.
État du terrain. C'est
Terrain Demba Diop baaxul, du terrain bu ñu war a jouer match international. Xam nañ football Sénégal bu baax, yaakaar nañ am résultat bu baax fii.
Et je pense qu'on va faire un bon résultat, Inch'Allah, demain.
Footballeur su Maroc yooyee ñu ngi ànd ak xel bu dal, di am yaakaar rek ne dañu gën a jub tànk wuuteeg match aller bi.
L'état d'esprit, il est bon, on vient ici pour.
Suñu xel dal na, dañoo ñëw ngir yóbbu ndam li, tàggatu ci biir stade Demba Diop ngir miin terrain bi.
Justement pour avoir un petit peu nos marques. Et puis sinon, au niveau de l'ambiance, ça se passe bien. C'est vrai que le match aller, on n'a pas eu de réussite. Maintenant, je pense qu'on a.
Ambiance bi neex na. Match aller bi moom amuñu woon réussite, waaye liggéey nañu ngir mën a yóbbu ndam li.
Avec la qualification, bien évidemment.
Maroc dajale dooleem ngir jël ndam li fii ci Sénégal. Match bi di am gaawu 4 waxtu ci ngoon ci stade Demba Diop. Dugg bi nag amul fay.
Ñu fàttali ni match bi 4 waxtu ci ngoon fële ci stade Demba Diop. Ci wàllu football ba léegi, ñuy commencé tàmbali play-off Ligue 1 yi dimanche ci 5 waxtu bu tegee 30 simili, Ñaari Tali war a dajeek Casa Sports. Fële nag ci stade Fodé Wade Sali, waa Jàmbaar war a dalal waa US Wakam. Waa Jàmbaar nag démb doon présenté seen maillot bu bees gannaaw ay sponsor ba ñu ñëwee wuy si leen. Saër Seck nag jiite institut Jàmbaar yaakaar ne daal li ñu wane ci wàllu liggéey ak rigueur moo tax tey sponsor yi am confiance. Ñu déglu ko ci micro Cheikh Tidiane Diaw.
Dañ ko tëral ci ay charte yoo xam ne ay charte yu leer la, di wone itam ni mu leeree, parce que amuñu dara lu ñuy làq, parce que lu ñuy làq rek c'est que baaxul. Et looloo tax ñi nga xam ne ay entreprise la ñu yore mën ñoo wóolu ba di ànd ak ñun, parce que xam nañ ne ëllëg ak si biir ay tolof tolof ci mbirum gestion, ci mbirum xaalis bi, ndax lekk nañ ko wala lekkuñu ko, amul Jàmbaar. Te ku ñëw Jàmbaar di nga xam ne alal ji nga xam ne moom la ñuy taataani ak li nga xam ne moom lañ ci boole ñun ci suñuy poos di ko ci dugal, boo demee di nga ko fa fekk.
Wàllu tàggat yaram, ñu jeexale kook Euro 2012 bi. Gannaaw taw bu métti bu daanu fële ca waat ci vestiaire yi, match bi tàmbali waat na. France moo mujj gagné 2 bal ci dara. Looloo koy may nag mu jiitoogum ci poule bi ak 4 poñ. Deuxième heure bi nag fi ñuy wax ak yéen nii, Angleterre mooy donc dalal kii di équipe Suède. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.